Si àdduna bi di ñëw. Mais waa Diamaguène dañuy dalal gan yi. Dañuy togg. Mun naa la ne marché bi boo fa jaaree, nga xam ne économie Diamaguène mu ngi yéeg. Ñëpp dañuy bëgg, waaw, ñëpp dañuy bëgg a jënd ginaar, jënd ay ndawal, yóbbu seen kër yi pour toggal seen doom yi. Ñi mënul dem stade, ñu téye leen ci biir kër yi. Waaw, mais koo laaj dana naan la économie bi day yéeg.
Macha Allah.
Xaw ma dégg ma. Dugub bi ak génn bi day mel noo xamante ne maara day taali.
Parce que yaa ngi
Waaw, mu nekk loo xamante ne mun naa la ne man de dama koy sante Yàlla. Parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Yàlla moo ma boole ak ñoom, ñu bëgg ma te xaw ma lu tax ñu bëgg ma.
Macha Allah.
Su may bëree fu la nit di jógee. Waaw, mais man tamit buñ ñëwee damay wàccee sama bopp, oyofal sama bopp seen kanam. Ki ma bëgg a gis te mu tombé mu defuma dara, man damay yombal sama bopp pour nga gis ma. Ki bëgg a waxtaan ak man, ma fexe ba ñu waxtaan. Ki bëgg a jëflante ak man, bu dee da nga may may wala man ma lay may, damay bëgg ñu jëflante ci sutura. Waaw, noonu laay dundee ak ñoom. Waaw, ñu yàgg ma jàppale, ma juddoo foofu.
Am na solo, am na solo.
Ba ma fay jógee boobu mënuma dara, booy ñoo doon dajale seen affaire di may jàppale ba ma doon kii.
Am na solo.
Lii moo waral sama mbëggeel ak ñoom, chaque jour mu koy fësal, di koy wone. Awma lu ma jox tey ñëpp, mais maanaam sama mbëggeel fu ma toll ma koy wone si ñoom.
Am na solo.
Waaw, di leen bëggee, di leen siyaare.
Waaw.
Di nuyu sama xarit Rës. Di wax ne Tey la anniversaire am, maa ngi koy souhaiter happy birthday.
Rës le pro. Da nga waroon a jënd gâteau nag ñu dagg ko fii.
Non, loolu
Aywa docteur. Léegi da ñaari question, ma am naa benn question.
Waaw.
Mais foog nga ñëw ci sa question bi, après ñu dugal buzz mu ñëw am lu mu wax ci combat am diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux.
Am na ñaari question avant.
Waaw, gars yi ñoo koy laaj.
Ah, temps bi nag léegi mu xoj ñu. Waaw, mais bu ci xajee naa la ko jox.
Waaw, ñaari question rek laa am. Bi ci jiitu moom mooy digganteem ak Mama Lamine, am ñu koy laajte ndax ñu ngi déggante ak booba léegi, ndax relation yi ak nu mu fa demee woon ak fréquentation bi. Question interdite la. Mais bii nag sama question la man. Depuis bi nga bëree sa diggante ak Balla Gaye, am na këyit boo xamante ni duggoon na, ñu koy wax mooy affaire antidopage boobu, mais boobu léegi dañ ciy diggaatu dara dara, ñëpp a ci noppi.
Waaw.
Ma bëgg a xam ba xam de manière définitive, maanaam yow actuellement ni tu es libre ci loolu wala yaa ngi dégganteeg ñoom ci suuf par rapport ak par exemple date bi ñu la joxoon mooy le vingt xaw ma le 24 novembre xaw ma bii di ñëw 2026.
Waaw, non, loolu jeexoon na. Loolu sama avocat plaidé ma ba mu jeex. Jeex moo waral ma bëre.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que bu jeexul woon du ma bëree. Mais maanaam mooy li ma la wax rek, làmb moo nekk milieu boo xamante ne milieu bu garaaw la. Boobu dañoo bëggoon a taxawal combat Modou Lo ak Sa Thiès.
Ok, moo tax.
Te boobu ñoom xam nañ ne Modou choisir moo nekk mu bëreeg man. Léegi nag diaboliser bi noonu la demee woon. Te man instant boobu loolu ñuy diaboliser, man dama bëggoon a noppaleku sax.
Ñu lay
Ma far Yàlla toogaale bàyyi.
Arrangé waale la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, loolu la woon, mais man kenn ajuma.
Beneen bi mooy
Man waaw, maa ngi fi. Beneen bi mooy Mama Lamine bi ngay wax. Mama sama frère la. Mama ko nekk koo xamante ne mën naa la ne àndatuñu. Man sama ngor mayuma sax pour ma gis Mama, mais dañuy déggante. Barki Demba Ndiaye yàggul dara lañ daje géej. Waaw, mais maanaam làmb la. Maama man xaw ko sori, man mooy tax mu mën a jógaat, nekkaat ku mu doon. Parce que Mama champion la. Keroog bi ma ko gisee géej, dama ko gis mu entraîné taxaw. Ma ne ko lii nga war a nekk. Dara nekk suñu diggante, parce que Mama Lamine seexam sama waay la. Te mu ngi si jafe-jafe, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko mu génn.
Teggil ko natt bi,
Moom ñoom wëcc gars yi fa nekk yëpp, di ñaanal képp koo xam ne caabi la féete ginnaaw. Yàlla def nga ñibbisiwaat suñu biir, suñu njaboot. Yaa ngi dégg? Mais kooku mënu ma ko bàyyi. Mais kum ànd bu ñu doon ànd. Comprendre nga? Man wax dëgg fa Yàlla amatuma jot boobu.
Ndeysaan.
Est-ce que dégg nga ma? Waaw, ma koy ñaanal moom si lii mu nekk. Yàlla jàppale ko mu gëm boppam, indiwaat boppam, xam ne ñun bàyyiwuñ ko. Mama Lamine buy bëree, bu dee xaalis bu jógee si man war a dem si moom, wallaahi bu ko soxlaa mu nekk si man dama koy jox.
Dëgg la.
Mais maanaam comme ànd ni ñu doon àndee.
Waaw.
Waaw, loolu maanaam loolu yi mënatul nekk. Parce que li tax ñu ne mënatul nekk.
Loolu am na Waaw.
Tey fekkoon ne dama su ma àndoon ak moom suba mu dem bëre ji daanu, kon man est-ce que man dinaa seetal sama bopp? Yaa ngi dégg? Kon moom mu ngi ci, man maa ngi ci, yàqaluma dara. Te moom mu ngi continuer. Saa yu ma soxlaa bu ma woowee dama koy jël, dañuy déggal téléphone.
Am na solo.
Dara nekk suñu diggante, sama frère la, sama waay la.
Aywa, dugalal leen ma buzz, mais question bi ma dugalaale ko benn yoon. Liss Ndiago.
Waaw.
Mi ngi waajal combat capital digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, mu war a am le 26 avril. Combat boobu noonu fan ngeen ci toll? Liss Ndiago def na ay interview, def na keroog face à face ni la combat bi sa combat la, combat bi sa combat la, jox na la combat bi, ban taxawaay nga ci fas yéene?
Waaw, dama koy jël parce que li tax ma koy jël mooy moom sama rakk la. Ku muy bëre tamit moom sama rakk la, ñoom ñëpp ñu nekk samay rakk, yàgg ma supporté. Dégg nga Diop de lu muy wax.
Waaw.
Saa yoo ko déggee wax ju rafet lay def.
C'est vrai.
Bi yaay Maama Lamine gaañoo, gis nga ko. Est-ce que dégg ma?
Waaw, saa yoo toogee si télé bi keroog bi Liss naan koy Siteu na ma jàppale, yaa ngi koy dégg.
Ñëpp lay jàppale.
Siteu ñëpp lay jàppale.
Waaw.
Ma leen di ñaanal combat bi, ñu xam ne combat bi ñoom ñaar ñoo ko war a gagné. Ñu bëree wane fulla, wane fayda. Liss, comme li ko Pimpi wax, mu nekk ci entraînement yi lëlu. Xam ne bis bi du bis bu ndaw, bis bu ñor waa jàmm gën la. Waaw, mu nekk lamb joo xamante ne man de bu ma fekkee damay ñëw seetaan si ndax xam lu ma la Liss Ndiago damay seetaan si ndax Diop 2 damay seetaan si ndax lamb. Mais tey képp koo xamante ne yaa ngi bëre, yaa ngi dégg, tey nga am raq mu nekk sa gox, da nga koy ñaanal Yàlla mu ñëw sa gox. Mais Diop 2, keneen ku muy bëreel ku nekkul Liss Ndiago, barke Maam Serap Fall bu taxee man moom laay ñaanal mu am ndam.
Mais gën a jege gën a yegg.
tey Waaw, tey non, moom bàyyi naa ko ak Zé. Bàyyi naa ko ak général. Général Malika.
Na ko gérer combat bi quoi.
Zé moom mën na gérer. Waaw, mais ñun ñoo ngi ñaanal Liss di wax ne moom na góorgóorlu te xam ne champion bu mag lay bëri muy Diop 2. Waaw, mu respecté ko.
Question.
Waaw.
Moom ku ko xam-xam ko ci aada ak cosaan bi di première fois mu war a dem Paris. Bëri ji fa wàllu aada beeg cosaan bi.
Waaw.
Nan la koy waajal? Nan la koy préparé?
Waaw, xanaa daal di woo sama mbokk séeréer leyano fole séeréer nu ana ref na Espagne, ref France, ref Belgique, diaspora fane fop waawmo ley nu ngar e an nga ino tamit ino ngara no cosaan fane ngar maafride meen, mais xan i mbi animation fane nete wartina fiit. Waaw, i ngoya fop daal Diamaguène loolu maanaam cosaan bu mat sëkk la ñuy def. Moom laay wax nii séeréer yi laay woo, ñoom ñoo fa ëpp. Booy Espagne yëpp maa leen di woo, ku mun a ñëw ñëw, ñu jóge Belgique, ñu jóge Allemagne, ñu jóge fu mu mun a doon. Maa leen di woo ñu ñëw, pare bi dina neex.
Yàgg Gris Bordeaux daa mel déggante woo leen de seen séeréer yi.
Man a Gris dégguma ko. Fan laa koy déggee?
Saafen la, non, déggante déggante quoi.
Ah, séeréer.
Waaw.
Non, moom séeréer saafen la.
Yow déggoo saafen?
Non, séeréer dégguma saafen.
Buzz a ngi noonu, promoteur bi. Promoteur baa ngi noonu Buzz. Ah, nee na tamit bëgg na koo tëgg arène nag, xaw ma nag Siteu dana nangul.
Kan?
Déedéet, ma loolu de ma jaxaseeg promoteur.
Ah ah.
Non, moom kay Siteu Franc bi moom boobu moom la.
Waaw.
Commentaire yëpp instant
Mais moom kay week-end bu gudd lay nekk rek, samedi dimanche, vendredi samedi dimanche.
Téléphone.
Le promoteur est là, Buzz.
Est-ce que du ngeen Est-ce que du ngeen ut benn basang lal ko nii?
Waaw, wax nga dëgg de.
Est-ce que du ngeen ut benn basang lal ko Waaw, le deuxième bi ñëwaale.
Mais Pape Bouba, ana deuxième bi?
Mais Ñu ut benn basang lal ko nii moo gën buruxloom yi mu nekkee nii, comme moom heure bu ñëwee plateau am combat bu ci takk di jël micro jàmbur yi.
Na oyof nag. Ah. Moom de man moom de am na loo xamante ne man su ma gisee Mara nangu ko sax daf may jaaxal.
Waaw, posé waale question.
Waaw.
Ñëwaale.
Posé question balaa tuuti rek.
Waaw.
Ñi naan Siteu communication bu baax na.
Wala ngoyam.
Loolu aussi loo si mën a wax?
Waaw.
Lan laa mën a wax si lan?
Am na ñu naan Waaw.
Pourtant tontu na si léegi. Posé naa ko loolu.
Malheureusement souvent loolu am Sénégal, da ngay wax bu arrangé ñii ñu ne baax na, bu arrangé wul ñii ñu ne.
Posé naa ko.
Waaw, des fois damay waxay wax samay wax, nga gis ñoo xam ne dañ koy jël di koy géere.
Di koy gérer, ok.
Yaa ngi dégg, nga gis ñoo xam ne dañ may jël di may xam nga ma la.
Di ko yeddee ñii.
Waaw, day arrangé ñii, du arrangé ñii.
Waaw.
Waaw, loolu mooy àdduna rek, loolu mooy nit. Mais man li may wax, man loolu laay feel, loolu laay sentir, man waxuma pour kenn.
Li la motivé ba nga toog jàmm gën? Mbër yu bëri gis nañ ne bu ñu demee ba affaire yi tane ba ñu nekk à l'aise, dañuy toxu dem wut fu calme, yaa ma gën a xam. Mais tout le temps yow yaa ngi toog jàmm gën, lu jàmm gën di dund, muy bànneex muy naxar aussi, yaa ngi koy bokk ak waa jàmm gën. Loolu
Waaw, mais dama gëm ne man fu ma mën a dem si àdduna, jàmm gën mooy sama sécurité. Man jàmm gën moo gën a calme ci man. Man boo xaw ma man.
Ñoo la dooleel.
Yaa ngi dégg, ñoo ma def ki ma doon. Te man dama gisul feneen fu ma dàqal jàmm gën, wax dëgg fa Yàlla.
Lan moo indi retour aux sources bi biir Dionewar? Siteu am combat carrière am yëpp, combat mu ko daa muy génnee jàmm gën di dem. Lan moo indi dem préparé wu ci Dionewar?
Waaw, wax naa ko, mooy comme li kii wax léegi, xam nga yaa ngi dégg keeg léegi di may laaj naan ma ay liis. Waaw, tey yaa ngi gis jàmm gën mu ngi am liis, ñoo ngi am ku mel ni tey suñu booy bi bëre barki Demba Ndiaye daanu Baba Jaxal. Waaw, ma koy masawu rek di koy wax ne nii la, sport la, tey da nga koy jekku, suba doo ko jekku.
Dëgg la.
Na ci nekkaat. Waaw, nga xool ay ñoom Baba Jaxal, nga xool ak yeneen booy, am na benn booy bu ñuy wax Souley Gaynde.
Ak waaw,
ay Zos. Zos démb rek fekk naa ko si géej gi xaw ma Ay 5 heures du matin.
moo war a bëre ak say jàmbaar, waaw.
Mais nga xool boo yooyu, maanaam ñooñu dañoo war a nekk ay champion. Xaw ma dégg ma.
Si.
Grand, man bu ma amuloon Drosine, su ma amuloon Kum cosaan, kum jongwaar nekk sama cosaan, man du ma dem fenn, jàmm gën laay nekk di buruxloo ak booy.
cosaan.
Xaw ma dégg ma.